Waaw góor waaye sama jëwriñ ji, sama mbokkum taalibe la, di sab taalibe Baye Cheikh Ndaw Daara Baye Fall. Yi ngay dugal istate de moom yittewoo naa ko lool, yu saf yi moom dama ko sabañ rek, dama ko duut, dama ko ruux, dama ko rokkas. Su ko defee am naa yaakaar ne mu dolle sama saf, may man di gën di safoo jaami Yàlla yi nga xam ne safun ngir safal leen ci barkeb sifa suddoori diya xuddoori baddu baddiyaa yi. Ñun yàccaaralun nag, te it néewun yasar ci Bàmba ji. Bàmba ji laajut yàccaaral, laajut yasar, ndax day tax doo mën a siyaar. Bàmba ji moom faaw muy fonctionner rek, faaw ngay fonctionner di ànd ak fonctionnation Bàmba ji rek. Waaw, sabañ ma ko waaye te nga ruux ma ko, sabañ ma ko, rokkas ma ko, dugal ma ko faal. Kat duggkat laa faal, moo tax yii moom faal dema ko dugalal rek, may ànd ak moom di dugg rek faal. Waaw, barke Mudu Saa, bég nañ lool nag, bég nañ lool. Waaw, sama kum taalibe rek la, monsieur taalibe Baye Cheikh Ndaw Daara Baye Fall, borom daara ji. Barkeb ñett ñi ko dara jaare daara ji, ñu fas yéenee dara jaam ñi, def ci ñoom dara ci barkeb daara yi. Ñi yeewut nañ yeewu nag, ñi yeewut yeewu xol nañ fas yéenee yeewu yeewu xol, te xool jàkk seen bëti xol yii, te def seen Bamba ci seen xol yii. Lii kat mooy ndimbal li fii di ndimbal li fañ jëm. Barke Mamadou Saxal, tawfiix ak taysiir. Bëgg nañ lool ci yow nag, ak képp ku mel ni yow ci doxin wi nga xamante ni yaa ngi koy doxe ci Bàmba ji, lépp ji dogalu Bàmba ji nag. Ñu jàngeen jëf.